Auditeurs yi, maa ngi leen di nuyu nu ñuy nuyoo buur. Seen émission Yoon wi jot na. Ma am mbégte tey wut fii ci place bi Alaaji Assane Gueye mi nga xam ni dafa nekk ci liggéey, ñu koy ñaanal mu dellusiwaat ak jàmm ci jëlaat émission am. Ci toogu bi kon ñu moo ci micro bi kon Binta Diallo. Ñu am mbégte di dalal ku xam-xamam màcc lool ci wàllu politique, nekk ci Parti démocratique sénégalais, ñu koy wax Farba Senghor, moo yor sax propagande ci Parti démocratique sénégalais. Maa ngi lay nuyu bu baax, monsieur le ministre.
Maa ngi lay nuyu. Vraiment am naa mbégte trop tey jàkkaarloo yow, parce que nit ku baax nga, yàgg daan la xam bu yàgg yàgg yàgg. Vraiment sama xol sedd. Nuyu te aussi El Hadj Assane Gueye. Yaakaar naa ne ñu njëkk a ñëw si émission bi, bi ñu ko doon def si laa bokk.
Dëgg la.
Voilà, jërëjëf.
Merci, monsieur le ministre. Luy añ di aw di jàmbat, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof.
Luy ay di jàmbat.
Waaw, waaye seen parti kon tey jaay temps yi moo lëmbee réew mi ci crise bi nga xamante ni am na fa Parti démocratique sénégalais. Ñu ni sax am na fronde boo xamante ni mi ngi ci biir parti bi, bokk nga ci ñi ko jiite, yaa yor kàddu frondeur yi. Ñu ni lan moo xew seen parti?
Waaw, crise bi nag Omar Sarr rek moo ko waral. Parce que président Abdoulaye daf ma woo fan yële passé, mu ma: "Farba, amoo problème ak man, amoo problème ak parti bi, Omar Sarr nga amal problème." Oui, parce que Omar Sarr moo nekk problème mu parti bi. Donc soo nee Omar Sarr rek, da nga naan problème parti bi.
Omar Sarr mooy coordonnateur u parti bi.
Mooy coordonnateur parti, waaye mooy problème mu parti bi.
Ci naka?
Ci naka? Parce que ni mu yoree parti bi baaxul. Yàgg nañu di ko wax ci suuf, di waxtaan ci biir parti bi. May bind président de la République, may bind maître Abdoulaye Wade, sunu secrétaire général national, di ko jox ampliation, di jox maître Amadou Sall ampliation, di bind également, di ko jox également maître Madické ak Babacar Gaye. Ñooñu nga xam ne ñoom la président Abdoulaye Wade di waxanteel guddi ak bëccëg. Ba mu ne sax dafa juróon suñu diggante ay ñagas-ñagas, parce que yu bëri duñ ci doon bokk ay xalaat. Ah, liñ doon jooy itam dafa nekk lu war, ndax parti bi su fekkee dañ laa jox parti, dañuy séentu loola mu yokku. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, bi muy dem exil, dafi bàyyi woon daara. Bi muy ñëwee dafa fekk ay daaru, Daaru Minam, Daaru Xuddoos, Daari Nayim. Soo demee daaru yëpp ngi foon. Parce que ñi mu ko bàyyee woon, ñooñu dañoo matoon sëkk, xam li leen bàyyee. Président Abdoulaye Wade, bi mu demee France, njëkkoon a dem 89 te yàgg fa, ba mu dellusiwaatee te nga xam ne dañoo amoon ndaje meeting bu mag ci rue 25 angle Centenaire. Bi mu ñëwee, Boubacar Sall daf ko ne: "Man dey secrétaire général national, ba ngay dem day da nga fi bàyyoon parti, waaye parti ak genn wàll nga fi fekk." Omar, bi mu yoree parti bi léegi, keroog ba ñu ko falee, keroog la Pape Diop dem. Bi Pape Diop demee après, xam ngeen ne Souleymane Ndéné dem na. Xam ngeen ne Aliou Sow dem na, parce que problème personnel la amoon ak Aliou Sow. Ah, ak ñeneen di dem ba tey jii ñoom Mamadou Lamine Keita dem. Alors ñoom Fabouli mer ak ñeneen ak ñeneen, pour ma tënk foofu, parce que am na ñoo xam ne ñoo bokk lu ñuy mer. Alors su fekkee ne nag.
Mais est-ce que xam nga da ngeen wax Parti démocratique sénégalais, parti démocratique, ça veut dire que démocratie moo war a am ci biir parti bi. Lu ngeen loo xam ne neexu leen wala ngeen gis ne du jëmale parti bi kanam, da ngeen ko war a waxtaanee. Est-ce que yéen ñi nga xamante ni nee ngeen yéen a sanc parti bi, toog ngeen ne Omar Sarr nii nga bëgg a jëmale parti bi du noonu?
Xam nga dama la njëkk a wax ne la au plus haut niveau d'abord laa la njëkk a wax. Li ñu doon waxante suñu diggante ak président Abdoulaye Wade ba tax ñoom ñi nga xam ne moom ak ñëpp àndoon, alors ñu mer. Donc xam nga kon waxtaan bi yàgg na. Mais gis nga loolu yëpp, ñoo ñëpp dem, est-ce que mos na jóg rek mu dem seeti kenn, mu wax cee kenn, wala mu yónni kenn ne ko waxal ak ñoom? Parce que kilifa soo ko nekkee dafa war a mat yoo xam ne da koy mat. Demoon nañ sax ba 5 ans yi fi mu toll nii ci biir àll bi, amul benn responsable boo xam ne mos ngaa woo Omar Sarr nga jot ko. Moom du toog ba jël téléphone woo ko. Dañuy ñëw yendu permanence ba ngoon jot duñ ko gis, wala ñu ñëw di ma seet, wala ñuy seet ñeneen, wala soo ko buggee jot ko, dafa am ñoo xam ne ñoom ngay woo, bàyyi fa message ba. Même Sara Ndiaye mi nga xam ne moom la liggéeyal, mu yor affaire élection yi, am na jamono boo xam ne dama ko doon jox tous les jours information yi nga xam ne ñoo jógee à la base pour di ko ci jàppale, parce que du woon sama liggéey, mais comme man maa nekk en relation avec tout le monde, parce que ay janvier, février, mars daaw dama daan woote 3000 appels par mois. Su ma ko joxee ba caag mu ne ma: "Farba ay la yéwén, mais man mënu ma si dara, parce que man xaw ma nit ñi. Omar mooy sama kilifa, moom moo war a liggéey ci loolu, te man du ma gis Omar toujours. Damay obligé jël bind ko ci kayit, bàyyi ko fii pour su ñëwee mu jël ko." Ci laa ko ne ko: "Omar," ne ko, "maa lay gërëm bu baax, parce que maa yor yàgg nga ci parti bi, Mënoon ngaa dem, yaa nga Fuuta, xaaj baa ngi jàllal nga ju la wër, mais maa ngi lay gërëm bu baax, ma bàyyi ko ko joxati. Donc pour te dire, ñun du ñu am sax réunion fii ci biir Ndakaaru ak moom. Man maa xeexoon ba ñu def réunion restreinte au niveau du parti. Loolu yëpp su amee, d'accord sax mu am, mais damay laajte, su fekkee ne lu mel noonu am na, Omar war na yónnee ay nit. Xam nga du man Farba Senghor rek, mais depuis 4 mois man maa ngi wax ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne danaa leen lim ci kanam. Xanaa war na yónnee au moins ay nit. Moom su ko mënul, su mënta jël téléphone am, mu woo Aïda Mbodj wala mu woo Pa Samboub wala Habib Sy wala mu woo Samuel Sarr, wala mu woo Babacar Gaye, su ko mënul ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ñaxtu ci biir àll bi.
Est-ce que tey jii li Est-ce que tey li Oumar Sarr di def, maanaam du leen boolewu leen pratiquement ci dara ba mu jur tey fronde bi nga xam ne am na ci biir Parti démocratique sénégalais?
Est-ce que warta yónnee?
Yow yaa ngi doon alerté bu yàgg. Est-ce que du lii nga xamante ne Oumar Sarr mi ngi koy def, loolu moo neex borom kër gi Abdoulaye Wade? Parce que ba nga commencé di dal ci kër Omar Sarr, yow dañ la woo conseil de discipline, wax la am fun la yemale. Kon est-ce que lii Omar Sarr di def tey moo neex borom kër gi?
Non, xam nga da nga wax ne parti démocratique la.
Waaw.
Gis nga tey jii rek am na ku ma woo, mu ne ma ñu ne woo naa ñëw Omar Sarr, ne fan ngeen toll ci affaire Farba? Parce que ba yaakaaroon ne ñoom dañuy waxtaan, ñu ne ko non non, bàyyi la Farba rek, 3 fan, 72 heures lañ ko may. À part tey la, tey ci li ma wax ci mu ngi am boori 14 heures. Ñu ne ko 72 heures lañ ko may, dañ naroon def sax comité directeur àjjuma, mais dañ koy dàq ba altine. Xam nga ko mel noonu, xam nga kon buggul waxtaan. Xam kooku te wékkul fenn di affaire am de. Parce que amul argument bu mu tontoo. Ñi nga xam ne ñoom la àndal ñu koy tontu, ay saaga la ñuy def, di wax lu ñaaw la ñuy def. Moo xam ne li ñu yaakaar ñoom def benn lobbying ci président Abdoulaye Wade pour président Abdoulaye Wade sanctionner Farba, pour président Abdoulaye Wade dàq ñeneen.
Ñan ñooy def lobbying boobu?
Non, dafa am groupe am, ça dafa am groupe am. Moom dafa am groupe am. Moom ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ci ñu koy jàppale mooy maître Amadou Sall. Te ñun dañ ne président Abdoulaye Wade, man wax naa ko Abdoulaye Wade, dama ko bind de, damaa bind menace sur le wadisme, envoyé ko président Abdoulaye Wade.
Tontu na la?
Ah.
Tontu na la?
Tontuwuma ci loolu, parce que Abdoulaye Wade soo ko waxee loo xam ne.
Waaw, lu tax Ablaye Wade jël leen yéen, tegee leen nële, jël Omar Sarr ak ñi mu àndal di leen déglu?
Loolu nag loolu nag dafa jaaxal na Sénégalais yi, parce que Abdoulaye Wade dafa am ñoo xam ne dafa leen formé ci biir parti bi.
ñoom
Dafa amoon école du parti, amoon na sax institut libéral ci parti bi. Man mii maa ngi bokkoon ci nga xam ne ñoo daan formé nit ñi nekk ci biir parti bi. Parce que man maa fi njëkk a nekk secrétaire généralu des formateurs du parti, mooy école bi ñuy formé. Ku ñuy wax Khady Dieye, dëkk Guédiawaye, yor cellule d'entreprise yi, kooku moom moo nekkoon président, ñoo ko njëkk a nekk. Donc ñooñu dañ leen faa bàyyi tey. Léegi authentique bi ñuy wax, bi ñuy woote, mooy yemul ci ne ku fi yàgg rek man nga am ancienneté, am authenticité.
Ma ne li ma lay wax, dama leen ne lu tax Ablaye Wade tey jii déglootu leen yéen ñi nga xamante, surtout yow Farba Senghor, ñi nga meloon ci famille Wade boobu?
waaye mën nga
Lan moo tax tey Wade déglootu la, déglootul Samuel Sarr, déglootul ñeneen ak ñeneen, Pape Samba Mboup?
Pape Samba, Babacar
Habib Sy, nga xamante ne waaw, ñoo ñëpp, lan moo ko waral?
Xam nga li ko waral? Moom laa la bëgg a expliquer. Ma ne la ñoom dañuy def benn lobbying. Xam nga moom ak Amadou Sall ñoo ànd. Xam nga Omar Sarr mi ngi jógee ci parti trotskiste. Moom ak ñoom Doudou Sarr ñoo bokkoon. Xam nga ñoom manœuvre yi suuf yooyu moom lañ gën a man. Maître Amadou Sall moom mi ngi jógee woon ci RND, dem PLP, CDS. Kii moo ko ëndaale, Abdou Fall. Li may wax su dee su dul dëgg rek, nañu jël suba sa rajo bi nga jox leen ko. Ñu ne Farba du dëgg. Donc ñooñu dañ am loo xam ne ñoom moom la ñu man yooyu yàq. Xam nga les communistes ak yooyu la ñu man. Ñoom jarul ñu am ay nit. Mais dañu mën ay manœuvres yoo xam ne pour mën a def yàq. Ñooñu nag dañuy bind Ablaye Wade guddi ak bëccëg. Ablaye démocrate la. Le grand nombre lay xool. Dañuy envoyé Ablaye Wade ay message. Groupe boobu nag ñun juróom benn noonu dañuy envoyé Ablaye Wade message di ko wax, dara du ci dëgg. Wax boobu yëpp pour influencer ko. Ko Ablaye Wade su décidé dara bu ko def, dañ koy dindi. Ablaye Wade temps yi mois de novembre dafa bind benn lettre, mu ne ma: Farba Senghor, wax naa Omar Sarr léegi ne ko damaa bëgg yow ñu commencé waat jaay carte yi. Mu ne maître Madické mooy nekk président bi, yow yaa nekk ki nga xam ne moom moo koy def liggéey bi, mais sous la supervision de maître Madické. 18h30 de 19h30 mu bindaat ma lettre, envoyé na ko ñoom, envoyé na ko kii, envoyé na ko Omar Sarr, envoyé na ko maître Amadou Sall, envoyé na ak Aïda Mbodj sa jot na ko, envoyé na ko également Karim ak Babacar Gaye. Mu ne Farba dey, ñoom day dañoo def, dañu ne daal dañoo contester le fait que ma jox la ko yow ak Madické, dégg nga. Kon léegi damay former benn comité boo xam ne moo koy jiite, mu désigné Ablaye Faye.
Gars yi contesté Ablaye Faye ba léegi kenn déggul. Mu ne Ablaye Faye comité bi damay wax, dama wax Ablaye Faye ne ko na formé benn comité boo xam ne juróom la moo koy jiite. Ba léegi Ablaye Faye nanguwuñ sax mu nekk ko. Waaw, Ablaye Faye bi nga xam ne ni mu yàggee ci parti bi, Ablaye Faye nga xam ne dam nañ ci ay kotam.
Ablaye Faye mi ngi ci frondeur yi wala mi ngi fële?
Ablaye Faye xam nga moom mooy jiite commission de discipline bi.
Waaw, xam naa.
Waaye moo ñu gën a sonn ci ni ko Omar Sarr def. Moo ñu gën a méttile, mais man ta wax. Mais Ablaye Faye ñoo bokk benn xalaat, ñoo bokk benn tànk, ñoo bokk lu ñuy jëf. Mais man tax parce que koo xam ne yaa war a àtte juge bi su nekk su nee fàng, xam nga kon dootu dox. Mais même Ablaye Faye dañ koy xeex. Président bi dama lettre boobu ne ma: Farba, lu ma la mos a sant rek bi def nga ko ni ma ko bëggee. Parce que lii yow yaa ko daan def te ni nga ko defee rafet na. Waaye tey ñii de dañoo bañ ne yow waroo ko, waruma la koo jox. Kon Farba, maa lay gërëm di la sant. Donc voilà, si pratique yooyu ñoom la ñoo Omar Sarr def, te loolu baaxul. Ñoom ñun man li ma leen di woo ba ma commencé ba léegi, kaay leen ñu ànd nekk benn. Parce que su fekkee ne réew mi lim ñu yenu dañ ko bëgg a attan, kaay leen ñu booloo. Suñ booloo ñu nekk benn. Suñ nekkee benn daañ mën di toog di waxtaan, daañ mën def ay stratégie.
Naka ngeen di nekkee benn? Parce que léegi la yéen a ngi toog créer seen front de fële kër Pape Samba Mboup. Abdoulaye Wade dégluwu leen yéen, Omar Sarr lay déglu. Est-ce que les carottes ne sont pas déjà cuites?
Ah, je ne sais pas, mais li ma xam mooy président Abdoulaye woowoon na ma ñoom bi ñu tolloo Sédhiou, seen état bi nga xam ne mu ngi dañu waroon jeexalee Casamance. Président Abdoulaye ne ma: Farba, damaa bëgg yow nga gaaw dem nga wax sa gars yi ngeen dem rejoindre leen, parce que ñoom ñu ngi def tour du Sénégal te ëllëg dañuy ñëw ne.
Waaw, tour du Sénégal bi yéen bokku leen ci.
Waaw, loolu
Mbodj mi ngi ànd fële ak mouvement wam.
Waaw.
Yéen a ngi fii. Omar Sarr moo tànn ñoo xamante ne président moo ko sant pour mu ànd ak ñoom.
Foofu laa bëgg a ñëw. Mu ne ma ñoom ñu ngi bëri tour du Sénégal. Ay da nga Farba dem leen. Ma ne ko: ah président, yaa bind sa këyit. Nga daal ne man de te boole woo ma ci, te boole woo ñu ci. Président ne ma c'est un faux. Billahi barke salaatu fatiha, président moo ma ko wax. Kon Omar Sarr li mu def c'est du faux. Bi ma xoolaatee këyit bi ak date bi ñu ko daté 1er novembre, lan 2 novembre, def ko numéro 1, laa xam ne c'est faux.
Waaw, président bu ñëwee ne la yow loolu faux la, lu tax woowul Omar Sarr ne ko li nga joxe du noonu?
Wax na ko xam nga ñoom
Lu tax boole woo ci ñii mu wax ji jeex?
Xam nga li tax?
Waaw.
Ñoom pour ñoom dañoo bëgg a jël Ablaye Wade, exilé ko, seppi loxoom ci parti bi, Karim Wade ñu sepp seen loxo ci parti bi. Su liggéey ñu ne ko Omar rek moo fi sës, kon Omar jiitul. Ñun gënuñu yeewu.
Karim Wade mooy seen candidat.
Gënuñu yeewu. Non, mais dafa bëgg a suufu Karim Wade, loolu mooy xel mi.
Suufu naka nekk candidat?
Suñu demee ba ñu ne Karim Wade mënta dem, ñu ne ko Omar yaa fi sës. Xam nga li di waral loolu, ma xam ko. Bi ma Ablaye Wade dama rejoindre, bi ma waxee loolu, mais c'est un faux, dama rejoindre, may bëgg a rejoindre Ablaye, président woowaan ma, billaahi, mu ne ma: Farba, nee nañ nga bàyyi la ñuy yeggale. Man dama defoon ne yeggale boobu dañuy yeggale Ziguinchor, Oussouye, Bignona. Ñu dem ñëw rombaan ñu dem. Ah, li pël boo waxoon rek, ñii saay-saay la ñu lal. Ma ne ñii saay-saay la ñu lal ak caay-caay la ñu lal. Donc am na ñii lu ñu lal, c'est-à-dire li dëgg, li wóor ba wóor mooy ku mënta yore parti waroo mën a yore réew. Te parti PDS bii, pour nga mën ko yore, il faut nga mën di wax ak nit ñi, parce que mënoo koo xam ne yaakaar nga ne soo àndee ak moom ci ndaje kenn du la tudd, moom la ñuy tudd, doo ànd ak moom. Aïda Mbodj mooy président du groupe parlementaire. Aïda Mbodj, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko fal. Waaw, ñu fal la ko, nga am salaire bu takku, am ay oto, am essence, ñu jox la ko, ñu ne la yow bedd nañ la. Yow est-ce que xàlluñ la yoon? Aïda Mbodj ñu ngi dem léeg-léeg su mu attaqué Macky Sall, ñu ne Aïda Mbodj mooy jàmbaar. Mu dem jël xaalisam, alors dem joxe ko. Ñu ne waa Aïda Mbodj moom moo baax, moom mooy am ci militant yi. Mais loolu est-ce que du yàq? Man dama leen waxoon ne leen Omar dafa war a am fayda. Babacar Gaye moom moo njëkk a taxaw ne nañ def kii Karim Wade candidat. Ñu bëri si nañ ko mere woon, parce que ni aar ñi ñu ci amoon ak coono bi ñu ci amoon ak détermination bi, tey Babacar Gaye kenn du ko woo, ma ne kenn du wax ak moom.
Waaw, tey jii yéen seen front bi fan ngeen jëm?
Ñun fi ñu jëm dafa leer. Ñu daal dañu ne.
Et puis kan ak kan sax moo ne ci front bi?
Bëri nañu trop nag fi mu toll, non seulement.
Parmi les responsables yi.
Bon, xam nga Habib Sy, xam nga Habib Sy ngi ci.
Waaw.
Pape Samba Mboup mi ngi si. Babacar Gaye mi ngi si. Farba Senghor mi ngi si. Massaly mi ngi si.
Condé Toña.
Condé Toña, ñoom ñi ngi si. Donc ak ñu bëri ñoo xam ne ñoom dañuy xaar. Gis nga ñoom Mamadou Lamine Dramé ñooy Casamance. Parce que dégg naa ñu ne woo na seen TV ne demul réunion ba. C'est vrai, ñëwul ca réunion ba, mais man ñëw na sama kër, toog nañu waxtaan.
Kan?
Mamadou Lamine Dramé comme ñooñu.
Waaw.
Ñëwul sama, demul fële de, mais ñëw na sama kër, ñu toog waxtaan. Mu wax ma li ko naqari yëpp, te li ko naqari Moo naqari ñëpp ci Sénégal. Gis nga fédération yi nekk Sénégal, soo demoon nga Tamba nga laaj ñoom Yaxare Diop.
Moom Lamine Keita nga yow wala Dramé?
Non, moo leen Dramé. Damay soo demoon Tamba nga laaj ñoom Yaxare Diop. Ah, wala nga laaj ñoom Mamadou mën a Jibril Diallo ñi nekk Bakel. Koo jël rek. Wala ngay laaj ñoom Chérif Diawo, wala nga laaj ñoom Chérif Diawo.
Xanaa kon parti bi tey
ñi nekk Vélingara ñëpp la. Su dee ci àll bi moom.
Waaw.
Àll bi daal. Fenn moo ma jaaxal fa mu jiite. Fa Omar Sarr jiite.
Dagana.
Fa Omar Sarr jiite Dagana. Même Braya toog nañ publiquement.
Bu Ndar.
Braya bu Ndar. Bi ma waxee ne Parti démocratique Sénégal dafa fort. C'est un parti fort. Machine bi dafa rëy. Waaye moteur bi attanu ko. Braya dafa proposé nañ leen wut un collège de moteur wala ñu changé moteur bi.
Awa Diop mi ngi ci wala?
Awa Diop mi ngi ci. Awa Diop ñëw réunion ba Awa Diop. Ànd nañu ak ñun.
Aïda Mbodj nag?
Aïda Mbodj mi ngi ci fi boppam. Nee nañu su ngeen taxawee pare, dinaa def ak yéen point de convergence. Donc ñu ngi koy déglu ak sëñ Fa ak Fallou Mbacké. Fallou Mbacké bu Touba. Ñoom dugguñu Touba.
Mais léegi président Wade lan la wax ci seen front bi Ba léegi réagirul.
Ñu ngi koy déglu parce que Ablaye Wade mi ngi xalaat man dana ma woo de ñuy waxtaan. Dana may woo ci benn point ne ma dégg naa nangam ak nangam ñu waxtaan.
Mais président ñëpp xam nañ ne moom du nangu ay front, du nangu ay mouvement, parce que amoon na fi ay temps Modou Diagne Fada jóg ne nañ renouveler.
Non, du ñu benn.
Instance su parti bi yaa ko njëkk a jógal.
Non, du ñu benn.
Ba ñu dàq ko ci parti.
Non, Modou Diagne Ba était fractionniste. Ba
Mais lii lan la? Lii du fractionnisme lan la?
Non, ñu duñu Non, xam nga lan la?
Fronde lan la?
Ñun dañu demandé.
Waaw.
Ñu seet li nga xam ne du yoon. Man damaa bëgg rek ñu yóbbu ma. Pourquoi duñu woo? Xanaa comme ñu ngi tëkku, est-ce que dañuy woote secrétariat national wala dañuy woo secrétariat national? Xanaa ñu woo ma ne ma Farba kaay. Comme lundi nee nañ dañ koy renvoyer affaire bi, ñu ngi may tëkku, xaw ma ban façon tëkku la, mais su dee secrétariat national man danaa ñëw ma expliquer. Ma jox la le cas de Touba. Touba, Fallou Mbacké moo fa nekk. Fallou Mbacké mooy sëtu Cheikh Amadou Bamba, mooy sëtu Gaynde Fatma. Gaynde Fatma moo njëkk a jël alalam def ko ci parti bi, jox ko président Ablaye Wade. Ablaye Wade mooy ki njëkk ci monde bi koo xam ne président de la République nga ñëw sukkal un khalife général, nga jébbaluwaat ci moom, ndax Cheikh Amadou Bamba moo tax. Ba tax na lu mu daan commencé, mu ngi koy commencé Touba avant muy nekk président. Bi mu nekkee président tam, lu muy def, même meeting dañ koy commencé Mbacké. Omar Sarr mënu fa dugg. Keroog ba mu fa demee di jéem a rek ji, dañ ko fuug dugal ko ci oto bi pour mu ñëw. Loolu moo dul yoon. Touba dañ ko war a jàpp comme kuy togg. Yow sooy togg meew, soo ko tegee ci taal bi bu muy bëgg a fuur, nooy def? Doo fay fourneau bi.
Yéen déjà seen parti bi dafa fragilisé woon déjà.
Oui.
Avec les nombreux départs yi nga xam ne amoon na ci parti bi. Élection législative le 30 juillet la.
Non, le parti est très fort.
Yéen a ngi naka la fort? Yéen a ngi ci front.
Njiit la amul.
Tasaaroo ngeen pratiquement.
Njiit la amul. Il faut am ku ko dagale.
Waaw.
Gis nga fi mu toll nii, man li ma bëgg man li ma bëgg non, man ko dajale.
Jamono ji mën ngeen ko dajale ba mën a dëgër ci
Man li ma bëgg nii, li may def nii mooy dagale ko. Te am na yoo xam dama tudd seen tur fii.
Mais nan nga koy dajale ci front? Parce que Parti démocratique Sénégal dafa am nu muy doxee.
Non, du Mu ñun dañu bëgg.
Président Ablaye Wade moo fi teg coordonnateur bi. Yéen tey jii ngeen contesté le coordonnateur, def seen front.
Yow xam nga yow Xam nga ba ma lay xam.
Naka ngeen koy dajale?
Booba alternance ñëwagul.
Waaw.
Nga nekk journaliste. Xam nga yow Idriss Seck, Ablaye Wade moo ko nommé woon. Ablaye moo nekkoon président.
Waaw.
Nommé ko par décret. Publié au journal officiel. Mu def même chose pour Macky Sall. Def même chose pour Hadjibou Soumaré.
Waaw.
Est-ce que ñooñu Ablaye Wade jëlewu leen fii? Est-ce que Ablaye Wade ba mu joxee parti bi Idrissa nanguwu ko ci Idrissa?
Waaw.
Donc Omar Sarr mi, coow la nga déggoon ci Idrissa, c'est la même chose rek. Su coow li jógee, Ablaye Wade xam ne ñii kat mbooloo mi côté bi la jógee.
Te Ablaye Wade waxagul.
Dana wax. Ablaye Wade leer na may dana wax. Su coow li jógee, Ablaye Wade xam ne kii mënta dem, Ablaye Wade dana ko décharger. Lu wóor la, parce que Ablaye Wade, ñun li ñuy xeex dafa légitime. Dañu ne Ablaye Wade, soo jëlee sa parti bi jox ko trotskiste yi, wala nga jox sa carte gi ñi nga xam ne ay RND ak feneen lañ jógee woon, mais soo léegee sa liggéey dafay naax saay.
Mais quand même Omar Sarr quand même Dagana moom moo tax mu mokk moom Dagana pour PDS.
Kan mooy yëgu doctrine am? Non, xam nga Omar Sarr dafa doon gagné. Omar Sarr, man maa ngi koy félicité.
Bu leen ko
Dafa ndànk rek, maa ngi koy félicité parce que depuis 96 dafay gagné Dagana. Mais léegi dooleem mi ngi wàññeeku, ndax léegi mënatu la gagné département bi.
Waaw, mais gagné na commune bi.
Non, gagné na commune, c'est bien, mais mi ngi mel ni rek yow sa ndaa bu nga duy ko ba mu fees, heure bu nekk ñëw di ci tànk di naan ba nga dem ba mu yem ci suuf. Donc foofu la toll. Donc war na góorgóorluwaat. Xam nga li ko gars yi reproché, dañ ne Omar Sarr dafa yaakaar ne parti bi Dagana la. Loo wax rek ñu tontu la: Omar moo gagné Dagana, yéen gagné wu leen dara, Omar moo gagné Dagana. Waaw, Omar, Abdoulaye Wade gis na ne moo gagné Dagana, mais daf koo jox Fuuta, daf koo jox Casamance, jox ko Bundu, ah, jox ko Wélingara, jox ko feneen, jox ko Saalum ak Kajoor ak Bawol. Mais kon dafa war a xam ne moom passé na foofu, mu départ ci génn ci boppam ay affaire u Dagana. Suñu affaire Dagana sax dañuy soof ci nit ñi, parce que Ablaye Wade da koo jox lu rëy. Mi ngi mel ne Idriss Seck bi ko président Ablaye Wade joxee Sénégal, Mu su fekkoon ne dafa yemoon Thiès rek. Mais à ce moment là, mais kon kenn du ko xam feneen. Mais soo gisee tey mën a génn man dem ci biir réew mi, ah, ak ñoom Pape Diop ak ñooñu, lu tax? Parce que effectivement dañu am une emprise. Alors quelque part à travers le pays, ci biir Sénégal. Loolu mooy dëgg. Suñu la joxee dara, da ngay xam ne liñ la jox nit ñi ñoo tax ñu
Mais yéen di contesté tey yoo fan ngeen gagné yow?
Man
Habib Sy mënatoo gagné Linguère. Yow sa base fan la? Plateau gi mënoo koo gagné.
Waaw.
Ñeneen ñi ak ñeneen ñi, Pape Samba Mboup fa amul base politique. Samuel Sarr non plus. Kon yéen frondeurs yi, fan ngeen toj?
Waaw, xam nga ñoom daa xam wax la fi ñu toj. Xam nga ñoom dañu la wax, dama dégg naan 0 plus 0 égale 0. Léegi 0 plus 0 égale 2. Loolu laa la bëgg a wax mathématiquement. Parce que Yàlla bi muy créer les choses, il les a créées du néant. Alors soo baaree, soo jaaree ñaari nen, soo leen tegee fii boofu leen, léegi nga am leneen, te ñaar ay zéro lañ. Pour te dire que Parcelles Assainies laa nekkoon. Non, ñoom ñëpp ak ñoom ànd rek, ñu bëri rek.
Ñoom Omar Sarr.
Omar Sarr ak ñoom Fara ak yeneen yi. Parce que man Parcelles Assainies laa nekkoon. Renouvellement yi mujj ci Parti démocratique sénégalais 1996 la woon. Man maa gagné woon de haute lutte 96. Parcelles Assainies, ma nekk secrétaire général section B.
96 ba 2000.
Waaw, dama lay expliquer rek. Dama lay expliquer le cheminement. Alors après bi ñu ñëwee pour nekk député en 2003, dañu woote Ndakaaru yëpp, ñu wote. Ñu nag ñoom Abdou Fall ak ñoom Mbaye Ndiaye ak ñoom Doudou Wade gi ak Cheikh Sadibou ak ñoom Pape Diop, ñu Idriss Seck, ñoom ñoo ko supervisé woon ak ñeneen ñi. Hôtel Indépendance. Man rek maa ci gagné ak Pape Diop ak Mbaye Ndiaye bi nekk léegi APR. Ñu jël kii Dieye ki nekkoon Point E tam dina ànd léegi ak Idrissa, jël ko pour les femmes, jël Moussa Sy, ñu jël ko pour les jeunes. Après man ma dem Plateau. Abdoulaye moo ma ne Plateau comme gars yi dem nañ demal. Ba ma demee Plateau, maa fa nekk tête de liste. Élection yi njëkk a def dañ ko gagné. Élection yi ci topp dañ ko gagné. C'est-à-dire que man sama bopp dañ ma xeexoon te waa parti bi ñoo jàppoon. Parce que ba ma demee maak dañoo jënd conseil yi. Maak Fadel ba ñu demee mairie ba di wote, 50 conseils yi dafa am 25, man maa am 24. Fadel nekk maire. Ba may génn Plateau, maay nekk tête de liste majoritaire. Ba élection 2012 yii bi ñu koy génn, ñetti commune ñoo gagné ci biir Ndakaaru ci PDS. Plateau ci la bokk te maa ko jiite. Mais après dafa am benn campagne bu rëy boo xam ne dañu koy def, mais loolu amul solo. Xam nga fi mu toll dañu nekk ci d'accord, Omar Sarr am na base Dagana, waaye Farba Senghor am na base Sénégal. Man suñu buggee nañu def primaire. En tout cas man foo dem ci biir réew mi.
Ana sa base?
Mais dama ne sama base mooy Sénégal léegi. À part le Plateau, am naa base Sénégal. C'est-à-dire que foo dugg ci biir Sénégal. Mais xoolal ñoom Macron, amuñu benn base politique. Xoolal ñoo amuñu benn base. Tey bi ñu defee kii bi, kii moo raw seen primaire. Amul fenn foo xam ne fa la mos am benn secteur. Keneen kii moom léegi moom la gars yi topp, moo jiitu presque ci sondage yi te xoolal. Donc cela à part.
Léegi yéen seen front bi ba fan?
Xam nga ba fan?
Ba fan, waaw.
Mooy ñun dañu ne. Et puis xam lu ñu may reproché. Farba Senghor, yow war nga ànd ak ñëpp ba mu des ay Samuel Sarr ak ay ñoom Pape Sambou ak yooyu. Loolu la ñuy wax.
Ñan ñoo koy wax?
Ñoom ñëpp, ñoom ñi ñoo ñi ànd ak Omar Sarr.
Waaw.
Dama leen bëgg a leeral ne leen, Abdoulaye Wade daf ñu doon wax ne kenn du wut sa ay xarit, wutal sa ay noon xaritam. C'est-à-dire que ñoom comme dañuy jël seppi ñu sànni ñu, nañu bàyyi Farba Senghor mu wut ay xaritam. Est-ce que mën naa ànd ak Pape Sambou wala est-ce que mën naa ànd ak Samuel Sarr? Kooku man maa koy seet.
Déjà nee nañu Pape Samba Mboup moom Macky Sall moo ko indi pour mu.
D'accord, loolu laa wax parce que ne mais xam nga nit ñi dañuy wax rek parce que nee nañ fii Omar Sarr bi Macky Sall di dem Dagana, boxol bokkal te Omar Sarr tertu woon ko ak mbooloo moomu. Te nga xam pour dem fóonanteeg moom foofu ba Macky solal ko mbaxana mi. Nee nañ 100 millions la ko jox. Kan moo xam ndax dëgg loolu dëgg? Ah, parce que nit ñi dañuy wax rek. Donc li ñuy waxal ñoom Pape Samba Mboup ak ñoom Samuel ak ñeneen, moom la ñuy waxal Omar Sarr. Kon kay ñoom kiif kiif lañ. Ñoom su fekkee ne ñoom féete woon nañu ak Omar Sarr bi ñuy waxal loo xam ne jagut. Man tama féete ak ñii. Li leen di waxal, waaye nañ ma bàyyi, waaye yaa xëy si ma tam mën a féete sama gars yi.
Waaw, léegi fan ngeen jëm? Élection yi di des bëreetul.
Fan lay jëm? Xam nga mooy lan? Mooy ñun ñu ngi commencé di élargir pour nit ñi, di woo nit ñi. Képp koo xam ne da ngaa bëgg ñu juboo, ñu nekk benn, ñëwal ànd ak ñun, surtout ñi nga xam ne dañoo gëm Ablaye Wade, dañoo bañ liggéeyu Ablaye Wade kasaara. Parce que Ablaye Wade est un grand homme d'État comme Nelson Mandela. Ablaye Wade est un grand homme d'État comme ñoom Martin Luther King ak ñooñu. Liggéey yow warta yàqu. Si question bi noonu dama bëgg a mottali léegi.
Ayca.
Ablaye Wade bi nga koy wax ne ko bi nga koy reproché nag Ablaye Wade, yow ñu waa Abdou Diouf yi de, dañ ko naan rëpp ak socialiste yi. Ah yow ba de dañoo demoon sax def campagne à l'international socialiste ne Ablaye Wade libéral la, ba pare mi ngi ànd ak communiste yi, Mi ngi ànd ak religieux yi, mi ngi ànd ak trotskistes yi, alors mi ngi ànd ak moustarchidine yi. Ablaye Wade dagale ñu ñun ñëpp. Kooku soo woodee Decroix wala ñoom Mbaye Diack, dañ leen ko wax. Ablaye Wade ne ce qui est important dans la vie mooy da ngay dem étape boo xam ne soo fa tolloo, yow ñi nga xam ne dañ yaakaar ne waru leen mën a ànd te ngeen bokk benn naqar, da ngeen di seet li leen boole te ngeen ànd ak ñoom. Mu ne ñun, nous sommes tous la cible de Diouf, kon nous sommes ensemble. Man ak ñoom Pape Sambou ak ñoom Samuel ak yooyu, nous sommes écartés ak ñoom Abibou Sy ak ñoom Babacar Gaye ak ñeneen. Ku sentiru na écarté nga, war nga ñu ànd ak ñun. La ngay def nag, suñu yoon nekku ci.
Yéen fa ngeen jëm laa xam.
Fa lañ jëm, fañ jëm mooy danañ taxaw ba Sénégal yëpp taxaw gis ñu. Ñun ñu ngi waxtaan ci suñu biir. La ñuy waxtaan bugguma ko wax, mais danañ taxaw ba Sénégal yi gis ñu. Suñu Sénégal yi gisee Ablaye Wade, président Ablaye Wade gis ñu, ñu xam ne fii la mbooloo mi féetee. Xam naa ne mbooloo mi, Ablaye Wade di ma ko xamee ak xelam.
Bu leen Ablaye Bu leen dàqulee.
Dana yéen la. Soo d'accord nag suba dañuy toog, ñu réfléchir. Ñu mûrement, kenn ku nekk joxe sa xalaat, ñu xool li ñuy désigner. Mais pour le moment, Ablaye Wade est notre secrétaire général. Man du ma génn PDS mukk. Je me battrai à l'intérieur, je ne suis pas comme les autres ñi nga xam ne dañoo demoon bu njëkk. Man du ma génn. Ensuite Ablaye Wade daal moom mooy sunu ki nga xam ne moom la ñu gëm. Donc leneen li nag, on le partage. Kenn ku nekk koo xam ne da karimiste la, Karim nga gëm. Ñun man sama wax de mooy ay Karim dana ñëw ëllëg ak Karim dana ñëw gannaaw suba ak Karim mooy sama candidat, loolu amul solo. Xam nga li am solo.
Karim sa candidat la, bokk nga ñu.
Sama candidat la, dama leen Karim sama candidat la. Mais xam nga dama leen di woo ci loo xam ne ñoom toujours duñ ci nangoo ñëw, mais ca fin ba lañ koy gis. Dama leen ne dañu bàyyi Karim day ñëw suba, day ñëw gannaaw ëllëg, comme ñoom niñ doon def. Nañu wax ne Karim, Macky Sall jël na ko, yóbbu na ko exil forcé. Exil forcé xam nga mooy lan? Moo ñu jëlee la ci tubaab. Soo ko tekkee wolof, moo ñu jëlee la sa réew, taxañ la alors ci sa ñàkk cooba rek bopp, yóbbu la ci beneen réewu jàmbur, daal la fay dëj, dénkaane la fa.
Waaye léegi nag ngeen mën a jël candidat ku mel noonu, koo xam ne dañ ko yóbbu te xamu leen kañ lay ñëw?
Non, xam nañ jël candidat.
Élection yi li ci des bareetul. Confection des listes yi léegi.
Xam nañ ñu jël ko candidat lutte contre l'injustice, parce que Karim Wade, comme loolu ñu ko def dafa ñaaw. Loolu moo tax ñu jël ko candidat. Loolu moo tax ma bëgg a woo karimiste, ma karimiste yëpp ak ku gëm Karim ak ku nekk parti bi authentique. May leen kaay leen ñu xawal yoon bu ñuy xàll pour mën a gagner élection législative yi. Pour que Karim Wade ji mën ko jox amnistie générale. Te loolu il faut ñu juboo d'abord. Ensuite suñu juboo, ñu organiser wu, xool fa ñuy jëm, nañ fay jëmee. Soo liggéey ñu mën a gagner élection yi, et c'est possible.
Yan élection?
Législative yi.
Ndax ngeen koy gagner ci division bu rëy bi?
Non, moo tax ma njëkk ne il faut l'unité d'abord. Ñoom Omar Sarr dafa war a conscient ne su fekkee ne moom bëgg na génne Karim ci situation bi mu nekk, dafa war a ñëw ñu ànd. Mais ñun dañ koy woo bay ñëw. Mais est-ce que yow mën nga nangu ñu koy woo pendant 4 mois yoo xam ne chaque jour su ma waxee nañu woote, kenn mos sa ñëw ne Farba Senghor, Omar Sarr nee na ngeen ñëw, ngeen toog, ngeen waxtaan? Kenn mos amul, kenn amul kenn. Karim Wade bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy liggéeyal, mu nekk di téléphoné, pourquoi du téléphoné woo ñëpp ñi nga xam ne kenn ku nekk?
Karim Wade kon woowatu la, woowatul kenn.
Ah, man de woo, man woowatuma, woowatuma.
Waaye lan ngeen def Abdoulaye Wade ak Karim Wade ba mu jël leen tegee leen ni la yéen?
Non.
Lan la lu xew?
Xam nga li tax? Xam nga li tax? Man Ablaye daf may woo moom, Ablaye moom, Ablaye il m'appelle. Ablaye moom su ma meree woon sama daf may woo. Man barki démb rek la ma mujjee woo, envoyé un mail, mën naa la ko woon, dégg nga. Donc alors on a aucun problème. Mais xam nga ñoom dañuy jël Karim Wade en otage parce que ñu am na ñoo xam ne ñoo doon dox affaire bi. Donc ñoo xam li neex ci suukar beeg li daxaar beeg li ci wex. Parce que demoon nañ ba ñun bi ñu bañee ne dañuy dem fële nu mu tudd dialogue national, gars yi xëy na dañuy démissionné. Jàpp ab président Ablaye Wade ne ko on démissionne. Ku dem France, Ablaye Wade ne la gars yi dañ may ne dañuy démissionné. Donc c'est ça qui n'est pas normal. Ñun nag étau boobu ñu dugal Ablaye Wade ak Karim Wade, jël leen déposer leen à l'extérieur, bugguñu sax ñu ñëw. Yow seetaan nga fi heure boo xam ne waxoon nañu manifester pour génne Karim, dañuy génne lu bees. Dem nañ fa sax ba ne sëriñ bi nee na moo wootee téléphone daal ne le président Ablaye Wade bàyyi dana ko lijjanti ba affaire ba jeexee, ñu ne sëriñ mos dara. Donc c'est-à-dire dañu bëgg léegi ñun ñu dem ak suñu xel ba nga demee ak suñu xol. Ñu toog, ñu waxtaan, diisoo, nekk benn, xool problème bi ñuy régler nañu koy régler. Mais nañu bàyyi suñu nee Farba, ñu ne Farba amul dara, suñu nee Habib Sy, ñu ne Habib Sy amul dara, suñu nee Massaly.
Waaw, léegi problème bu fekkee Bu fekkee problème bi réglé wul fii ak législative bi, ndax fin juillet la.
Condéto koo tudd. Oui.
Bu fekkee réglé wul, Abdoulaye Wade woowu leen ne leen kaay leen toog, kii jëlewuñu ko fi, ki ngeen bañ ñi di Omar Sarr.
Waaw, dama la ne Eggul sax fin juillet parce que liste yi ñu ngi ko war a déposer normalement vers le 20 mai je crois, parce que 70 jours la woon su amul changement.
def.
Donc balaa loolu dana sotti, balaa loolu danañ xam Fan la doole ji féetee su fekkee ne ñoom dañu bëgg a jël Omar Sarr? Te Omar Sarr moom, man xaw ma benn deal moo nekk ci suuf, mais moom benn affaire rek ci la mooy ñu ne keneen nekku fi, Omar yaa fi sës. Mais yaa fi sës nag, yow mosta ub lamb.
Mais tey jii bu tey jii bu Ablaye Wade ne élection yi laa bëgg ngeen concentré wu derrière Omar Sarr, ndax moo ko fi faloon.
Kuñ ma sax yaa fi sës, soo demee Mënuñoo dem ci derrière.
Moom mooy Mooy fal, mooy folli.
On ne peut plus. Non, nous on ne peut plus. Xam nga tax mënuñu ko? Parce que on est resté pendant 4 mois di woote tous les jours. Kaay leen ñu waxtaan, kenn waxtaanu ñun ba léegi.
Waaw, bu waxee loolu nag?
Ablaye du ko wax.
Du muy wax kon.
Ablaye du ko wax. Ablaye il est démocrate. Man de xaw ma lu ñuy wax, mais Ablaye Wade il est démocrate. Su ko ko joxee nag, ñu xam ne jox na ko ko.
Après yéen ngeen def naka?
Man de damay continuer, man damay continuer, ñun de danañ continuer waxtaan. Suñu waxtaanee ñu des li ñu def. Man xanaa man li may défendre man mooy Ablaye Wade, liggéeyu Ablaye Wade pour bañ a réer. Parce que Ablaye Wade su loxo yi mujjee ci ñoom Omar Sarr trotskiste, wala mujjee ci ñi nga xam ne RND lañ jógee, wala ñoom ñi ngi jógee feneen, su yow waa PDS yi mag ñi ci liggéey nekk ci ba màggat ci ba amuñu ci dara, ñoom seen xol dana jeex.
Te de lu jaaxal askan wi mooy Ku mel ni Samuel Sarr, nga xam ne dañ doon wax ne sax moom mooy financé PDS.
Donc magu Sénégal yëpp. mooy Mooy éternel bi.
Waaw, ki ku mel ni Pape Samba Mboup.
Habib Sy.
Mu meloon nekkoon chef de cabinet.
Habib Sy Directeur de cabinet.
Ku mel ni Habib Sy.
Nekkoon directeur de cabinet.
Dañ demoon ba ne yaay doomu Abdoulaye Wade. Tey
Ablaye Wade dafa ma ko wax, billaahi. Ablaye fan yii rek dafa ne Farba Senghor, yow sama doom nga.
Waaw, lu tax léegi yow du ngeen jël seen avion, am ngeen lu leen naqari, ngeen dem ba France Versailles, fekk ko fa, fëgg dugg toog wax li leen naqari?
Ma ne
Mais yow bind nga ko lettre, tontuwu la.
Bëggoon nañ ko def.
Loolu jaaxal na askan wi.
Non, xam nga Ablaye Wade.
Wala su ngeen demee du leen ubbi bunt bi.
Non. Ba ñu ubbil man Ablaye su ma def dama koy woote.
Waaw, lu leen tere def ko, lu leen tere def ko?
Ablaye dama koy non lettre mujj bi, parce que Ablaye ko sax benn lettre dama koy lire mille fois.
Jël seen avion dem Versailles laa wax, toog ak moom wax ko lii.
Non, xam nga de war na génne, war na jógee fan yi fa mu nekk. Su fa jógee ñun danañ waxtaan ak moom.
Qatar.
Waaw, ñun danañ waxtaan ak moom. Su fa jógee danañ waxtaan ak moom. Donc danañ waxtaan et je crois que suñu waxtaanee danañ jóg. Man Ablaye dama ko bàyyi mukk. Ablaye moo ma ko wax, moo ma ne yow amoo man problème, Omar Sarr nga am problème. Waaw, Omar Sarr nañu seet. Su fekkee ne Omar Sarr mooy ki dëgg, man je peux me ranger derrière lui. Fekkee li may wax yëpp dara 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 amu si, man je peux me ranger derrière lui. Mais gis nga fi mu toll nii, ñoom gisaguñ dara parce que am na ñu génnoon Parti démocratique sénégalais. Ñoom ils sont prêts à rejoindre benn un vaste rassemblement de ñi nga xam ne dañoo mere Omar Sarr. Am na ñoo xam ne ñun woo nañu génnoon parti bi de dem créer seen yëf bopp, nee na ils sont prêts à revenir.
Mooy ñan?
Man dama wax seen tur parce que affaire boobu jotagut.
Dañoo créer seen parti, seen mouvement.
Non, dañuy créer ay mouvement wala ñuy créer seen parti ñoo xam ne nee na ils sont prêts à venir ñun nous rejoindre. Parce que Omar Sarr moo leen terewul ñu dem. Su ñëwee ñu toog, ñooñu ñu toog ñu waxtaan, boole koog président de fédération yi, boole koog ñi nekk Ndakaaru mag ñi, ah boole ko xoole ñoom Maysa Sall ak ñoom liñ ci daj, ñoom dañ leen génne sànni leen.
Tey jii Le président tranché wul le débat, est-ce que yéen frondeurs yi taxaw ngeen pour def seen liste bopp dem ci
Mais personne ne comprend ñi ñuy liggéey. Non, loolu laa ne mënagum la cee tontu parce que dañuy wax ne dañuy waxtaan. On a dit que traitons les choses étape par étape. Man la ñuy waxtaan ke suñu réunion ba ñu réunion yi ñu def, man duma la ko wax. Parce que dañu bëgg a élargir d'abord ñoom Awa Diop ak ñooñu ñëpp nga xam ne am na lu leen naqari, parce que ñooñu dem ñu ne ñoo yem, mais ku ñu parce que ku ñu écarté ci dem wëri rek, xam nga kenn dul dugal ci liste. Donc ñoom Awa Diop ak ñeneen ak ñeneen yaakaaruñu ko leen dugal ci liste. Donc ñooñu neex nañu ak ñeneen, xam naa soxlaatuñu sax ay liste. Mais affront bi moo metti. Ku ñu door affront da nga ñëw nga taxaw. Xoola Fallou Mbacké la mu tekki Touba, dañ ko ñu sànni ñoom ay dagay ak ñeneen ak ñeneen, mais ak ñeneen, mais ak ñoo xam ne ñu ngi ay karimistes lañu, vraiment amuñ ci dara parce que ils sont venus après la ñu ñëw de. Bokk ñoo génération concret nga xam ne ñoom dañoo ñëwoon lekk ci li ñuy lekk daal di demaat, comme ñoom Ntap, ñoom Kalidou Diallo, ñoom kii, ñoom kii nu mu tuddati encore, ñoom Assane Ba, ñooñu dem ñooñu ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ils sont partis. Waxuma ñooñu, mooy ñi nga xam ne dañoo mujj ñëw après 2012 te amuñu dara di ci xeex. Mais am na ñoo xam ne ils n'ont aucun espoir ci affaire bi parce que Omar bëggutoon a gis karimis. Man maa doon xeex loolu biir comité directeur di xuloo ak gaañi. Bi may xuloo ak gaañi ba bi mu xamee ne Karim génn kaso la commencé tànn ci ñi nga xam ne mën naa ànd ak ñoom, mu ànd ak ñoom, jël ñu sànni leen. Te on a des sérieux problèmes dans toutes les fédérations du Sénégal. Bi muy dem ni Guinguinéo kenn recevoir fa. Ba mu doon dem Koungheul laa ko ne Koungheul bind ko Abdoulaye Wade ne leen Koungheul affaire ba yàqu na, jóg leen ngeen taxaw. Ñu ba ngi taxaw. Bañ demee Koungheul fekk ñu fa député maire ba, fekk ñu fa ñam àndoon, fekk ñu fa kenn. Ña nga xam ne ñoom nangu ñemewuñu woon na mus ñoom Omar Sarr mos nangoo wax ak ñoom. Ba mu demee ñoom la fa am ay interlocuteurs. C'est ça la situation. Bi ñu demee Kaolack, magi Kaolack yi, ñoom ñesu bité yi, ñoo Ibu Jabon ak ñoo ñëpp, ak ñoom Mbaye Badiane à Kaolack, ak ñoom El Hadji Adi Guèye à Fatick, ñooñu ñëpp ak ñoom Pape Ibrahima Ba bi ma lay wax à Mbirkelane, ñëpp ñëpp dañu taaj Omar Sarr. Ñëpp laa la wax de, ñu ngi may dégg ci seen rajo bi.
Dañ taay Omar Sarr ne ko ni ngay doxalee baaxul, yow da ngaa war a jël nga boolante nit ñi ñu ànd benn, parce que ñun premier congrès ñun ak maître Abdoulaye Wade moo yem. Waaw, su fekkee ne ñi ànd ci parti bi yëpp, ñi ci nekk ay mag ñëpp nee nañu ko yow ni ngay doxalee baaxul. Waaw, est-ce que Omar moom warta seetaat boppam, mu woo ñu ni Farba kaay la ñu wax, mais daf ñu bëgg a jël rek ak mépris, mu ne sama yoon nekkul ci yéen nañu wax.
Ablaye Wade looloo ko neex. Ablaye Wade li neex Ablaye Wade rek lay dogal.
Da Ablaye Wade Ablaye defoon na ko Idriss Seck.
def.
Dañoo demoon ba ñu ne Idriss Seck du dem, xam nga def na ko fi. Même fay Macky mii demoon nañ ba gars yi du dem. Ablaye Wade moom xam nga fàddam day yëg fay caag rek, mu mel ni jaaxaay rek waññeeku fàdd mu daanu. Donc Ablaye Wade loolu mun na ko, mais ñun xam nga nee nañ awma base. Mais pourquoi yóbbu wuñ ma woon kii secrétariat national? Pourquoi yóbbu wuñ ma fa woon? Parce que xam nañu ne Farba, toutes les fédérations de l'intérieur, 99% yi ñoom la ñu àndal. Et je connais parfaitement ñi nekk ci fédération yi, man maa ngi wax ak ñoom. Mais Omar fu mu dem dañuy wax kan mooy Omar. Les gens viennent se présenter. Moom loolu la xam, moom xam na ne fu mu dem dañ koy présenter nit ñi. Mais nous, on connaît les gens d'avance, on connaît, on sait ce qui se fait, même les dysfonctionnements yi nga xam ne day am ci kii bi, day am ci élection yi, ci processus électoral bi. Man gars yi dañ may woo, te moom kenn du ko woo.
Seen émission Yoon Wi di dalal kon tey Farba Senghor, di chargé propagande ci Parti démocratique sénégalais. Wax nga ko, nee nga yéen yaakaar ngeen ne waxtaan dina am, jubóo dina am laata élection yi. Élection législative yi ñu koy waajal 30 juillet 2017, desatul 5 weer daanaka. Caution bi sax wax nañ ne 15 millions la. Mais keroog dégg nañu seen benn responsable plénipotentiaire nee na yéen da ngeen bëggoon sax demandé ñu def ko 3 millions. Waaw.
Kooku day wax rek, kooku sax Kooku day wax, xamatul, xamul dara ci affaire yi.
lu leen dal? Ah, lu tax?
Non, xamul Non, kooku moo kooku man maa ko formé.
ci PDS ko
Man ak moom ñoo àndoon UJTL. Mooy Assane Ba, ñoo àndoon nekk UJTL.
Chef de cabinet la woon, non?
Waaw, ñoo nekk UJTL. Bi nga xam ne Yàlla def na ñu gagné, man maa dem jëli ko, indi ko mu ànd ak man. Ñu seq teraanga yu bëri yu rëy, mais mujj gi bi fronde bi, avant fronde bi sax, comme gars yi ñoo foofu la affaire yi duunee, mu dem foofu. Mais Ablaye Wade man woowoon na ma. Ablaye Wade noonu na ma: Farba, affaire boobu dafa leen sant ne leen dem leen ngeen waxtaan ak yeneen parti politique yi. Su ngeen waxtaanee ak parti politique, ngeen tëgg seen proposition, ngeen indi proposition. Wartoon sax dem di proposer foofu ay 3 millions. Parce que Ablaye Wade moo ko yóbbu à 20 millions. Soo ñëwee di wax ay 3 millions, da ngay ridiculiser sa bopp. Mais su fa Saara Ndiaye demoon nekk fa, wala sax muy Maguette Sy boo nga xam ne moo doon adjoint, mu demoon fa, moi je suis certain que ñoom kenn du ci wax 3 millions. Parce que 3 millions, c'est ridiculiser le parti.
Kon 15 millions yi.
15 millions yi, c'est bien, parce que vraiment.
Kon daal PDS ndóolul daal, comme ni ñu koy waxee. PDS mi ngi yor ba léegi.
Kii dama juum, Macky Sall, nguuram neexul. Comme nguuram neexul nag, te ministre de l'Intérieur waa ngi ne ci ñaata? 5 millions.
Lu naqati ci
Ah, xoolal, ministre baa ngi ne ci 5 millions. Donc waa ngi ne ci ñaata?
Mais pour yéen la, yéen ñi doon wax ñu
Attends, 5 millions ñaata la? 20 %.
Waaw.
Donc Ablaye kii Macky Sall manqué na affaire am, daaru na benn 20 %.
Waaw.
C'est tout, c'est bien. Parce que nguur gi neexul, ah, àdduna bi ma ne jafe na, metti na. Ah, kon kay léegi nañ ko wàññi.
Lu ko jafe?
Ah, yow dégg nga ñu ne l'argent ne circule plus. Parce que ñu bëri ñu ngi wax ne gis nga kii dafa bëri lool, nu mu tudd encore, gré à gré yi. Gré à gré yi daa bëri. Donc ñoom la Ablaye Wade doon def, defatuñ ko. Ablaye da doon jël xaalisam, mooy les fonds, mooy fonds politique yi. 9 milliards yoo naa ngi ne léegi 11 milliards la. Ablaye da ko daan jël di ko joxe, di may ñi ay 10 millions, ay 20 millions, gisoo 15 millions. Ablaye daf ma xëy woo ma ne: Farba kaay. Ma ñëw, mu ne ma: est-ce que yow su ëllëgee suñ la laajee yow lu tax Ablaye Wade di jël ay 20 millions, 30 millions di ko jox, xam nga looy tontu? Ma ne ko da ngaa généreux. Mu ne ma non, romb naa foofu, du affaire générosité.
Affaire lan la?
C'est une politique. Parce que mu ne ma c'est la redistribution des richesses pour la reconstitution de la capacité du pays à générer des ressources. Parce que mu ne xaalis bi ma waroon a jël dugal ko ci sama kees, su ma ko jëlee may ko gaañi, may kenn 20 millions.
Dinañ ci mën a liggéey.
Day may keneen 5 millions, may kii 10 millions, ñu dem liggéey ci ressources yi, jógaat, monté waat, alors ñëwaat. Donc voilà comment on travaille. Noonu la Macky Sall waroon def. Mais su fekkee day jël di may ay 500 000 yooyu, 500 000 suñu la ko mayee sax, yow da nga rus wax sa kër. Soo ñëwee rek nga ñëw ne: ah, gis naa Macky de, waaye tey Macky moom daf maa dig, daf maa dig. Gars yi ku ci may 5 millions wala 1 million, da ngay wax sa kër ne man Macky mayu ma dara. Fekk Macky may dara nay Macky di maye ay 30 millions, 20 millions, nit ñi mën di liggéey. Suñ ko jigéen ñi kuñ ci may 20 millions, soo demee da nga mën a taxawal dara, da nga mën a taxawal looy jaay di ci am. Même góor ñi, suñ la mayee 20 millions, da nga mën a renouveler ta capacité d'action, nga am oto bu bees wala nga jënd tracteur bu bees wala yeneen. C'est ça, loolu mooy politique bu Ablaye Wade.
Kon daal PDS moom, macha Allah, fi ngeen nekkoon ba léegi yéen a ngi fa, yéen a ngi yor xaalis bi, oto yu rafet yaa ngi gaare. Dégg nañu keroog fële kër Pape Samba Mbuub moom, ku fa romb da ngay gestu.
Non, c'est xam nga kenn warta Nekk di ndóolu, kenn warta wone du ndóolu. Xam nga man li tax ma fonk murid yi, seen bernde boobu ñuy def, sol seen grand boubou yu baax, togg añ yi ba mu neex, kenn ku nekk mën a ganale, nga ñëw ñu xam ne fii daraa nga fi, ñu am seen ay kër yu rafet, am seen oto yu rafet. Mais c'est ça la vie, parce que la vie li ñuy dund nii dafa war a méngoo ak la ñuy fekki suba àllaaxira, ñaq jëriñu. C'est ça. Donc ku am oto bu bees bu neex, war nga ko mën a dawal. Ku am moto bu rafet war nga ku am, yaa ngi takk ay or ak xawma ay yii, macha Allah. Mais c'est comme ça, te yaa ngi ñëw rek di liggéey si. Non, la vie c'est comme ça, c'est-à-dire que affaire bi da nga ko fi bàyyi te Yàlla da ko fi indi. Alors à la lumière.
Sauf que man sama caleer gi, Sama caleer gi laa jëndee or yi.
Mais bu ñu nga yore. Ah,
Mais bul fàtte ne Macky Sall demain dañ koy laaj compte.
Ah.
Xaalis bi ñu la dénkoon, ana foo ko dugal?
Mais xaalis bi su
Moo dal Khalifa Sall nii de. Moo dal Khalifa Sall.
Xam nga nag, xam nga ñun. Man xam nga yow, xam nga man j'étais dans l'administration. Khalifa Sall d'abord, d'une manière générale. Macky Sall ak Hollande ñoo bokk nu ñuy doxale. Ça dañuy bàyyi ba élection yi jub, Hollande ngay pousse ay Fillon, ah François Fillon. Mu ngay poursuivre Marine Le Pen. Moom mi ngi poursuivre fii sama maire bi Bamba Fall ak Khalifa Sall, topp ñooñu di leen bundu xataal parce que ñii ànduñu ak ñoom. C'est la même chose en France. Donc France.
Menacé ay ñoom Tanor Dieng.
Non, Abdoulaye Wade sax na menace, xam nga menace.
2007 defoon na ko fi à la télé en
Xam nga menace, borom kër yàgg naa menace ci kër gaay, waaye man su ko na Yàlla da ngay menace nga ko ba après du bàyyi dara. Mais su fekkee ne yow au lieu ngay menace ngay dóor yàq mu daanu, ce qui se passe actuellement, c'est pas bon. Ah, loolu mooy première considération. La deuxième considération mooy dañuy wax ne soo gisee benn xal nag sa demal nga fay, parce que mën na tax kër ga, mën na réaliser waa kër gi rey sa màggat ma et cetera. Rencontre ko histoire. Donc bi ñu commencé di harceler waa PDS, jàpp Karim dugal ko ci kaso bi, su fekkoon ne ñëpp dañu jógoon moment boobu xam ne li leen dal mën nañoo dal ñii tey, kon tey duñu egg fii. Mais yaakaar naa erreur politique la, ñëpp danañ ci jàng ndax su ëllëgee.
La reddition des comptes dafa nekkoon une demande populaire.
Non, la reddition des comptes, parce que Macky moo ko jëloon comme politique. Xam nga nit ñi loo jël comme politique rek, nit ñi topp la. Askan wi moo ko laaj. Est-ce que Khalifa Sall bi askan wi moo ko laaj? Askan wi su ko laajee tam laaj Non, mais attends, attends, mënoo bàyyi ba am nit ak problème ak moom ngay génne leneen loo xam.
Dañoo bëgg mu leeral rek. Affaire Khalifa Sall du problème.
Non, moi je pense affaire Khalifa Sall bi yëpp, affaire Barthélémy bi keroog li ko doon bëggoon a def ak yooyu yëpp ak Bamba mi yëpp, affaire politique la, parce que Macky Sall tam bëggul a ñàkk fii nga xam ne moom la Ndakaaru. Donc Bamba daf koy gêné, parce que Bamba dafa am fit. Khalifa Sall dafa seet, parce que yàgg naa ko digal ci rajo yi, mais xaw ma da koo dégg. Noonu naa ko soo teelu te jóg doo gaaw a jóg, gaaw a jóg. Moo tam digaloon na ma ne ma Farba na dal, ma ne ko lu loolu tekki ndax ne ma na dal, na dal. Benn bés ñu koy wax, ma ne Khalifa lu loolu tekki, mu na dal, ma def ko ndànk na dal sax mooy ñu jiite ñu ko dóoru baax. Man nag waxoon naa ko man tam ne ko day gaaw, parce que gars yi dañ lay bett. Comme xam nañ ne affaire yi jege na, dañ leen di leen woo tey, di leen woo ëllëg, di leen woo suba ba duñ mën a wër Sénégal, parce que du commencé woon di wër Sénégal. Waaw, ñu ngi wax ne xam nga capacité d'action bi ngay am su fekkee dara topp la bokk rek bi ngay yore, su fekkee ne da ngaa bëgg souvent chaque jour nga yaakaar ne da ngay delluwaat. Donc maa ngi koy ñaan Yàlla génne ko nekk situation boo xam ne mooy comprendre. Ah, Yàlla nag moom mën na lu nekk. Waaw, xam nga loolu comme en France rek soo te à la partie gën a fay soo gën a affaire jël affaire yu màggat dem génn.
Pourtant OFNAC def na fi ay yenn gestion wu ñi nga xamante ne ñu ci nguur gi.
Ah, ki nekk université ak ñooñu.
Waaw.
Waaw, mais Mais nga fàtte itam ñooñu ñoom Macky Sall am.
ba léegi kenn waxu ci ñoom dara. Moom laa wax kay, ils sont au pouvoir.
Mais ñoom Macky Sall da nga dugg nag Macky ñu àndal parce que yaa ngi yeew rek.
Pour ñun la.
Su fekkoon ne démocrate la woon, y a pas de problème, mais comme
Waaye moom moo ne woon kay la gestion sobre et vertueuse quand même.
Mais envers les autres, envers nous lañ, envers les autres contemptable. Donc yow da ngay gis bu ñeneen ñi def ay def loolu mooy problème Macky Sall. Ah, je pense que loolu mooy situation Sénégal bi toll. Alors ci lan nga bëgg wax? Voilà, xam nga.
D'urgence pour régler.
Waaw, xam nga le président waroon na bañ a gaaw. La première erreur bi Macky Sall def mooy ba mu demee di recruter Je n'ai rien nag contre ay tey parce que vraiment non, dafa naan rek aw ma, je n'ai rien contre lui, mais parce que man am naa benn jarbaat bu ci nekk, je n'ai rien contre moom, mais dafa waroon a renforcer la capacité de la police nationale, c'est-à-dire 10 000 jeunes yooyu dañoo war a yóbbu police, ñu am formation police. Su ko defoon tey danañ am capacité d'intervenir, parce que policier mën na dem ba ñu assermenté ko, mën na dem ba mën a rédiger procès verbal, mën na dem ba mën a jël am jël suñu décision yóbbu ko avec le procureur de la République. Mais ñi mënuñ lool, ñi mënuñ sax jàmm parce que dañuy taxaw. Donc war nañu xool. Donc ça, c'est une première erreur. Ensuite, deuxièmement, alors moom bi mu ñëwee dafa dégg rek affaire djihadisme, donc il s'est tourné vers la grande politique internationale, c'est-à-dire pour neex pour lu France lu neex France, pour moom sécurité c'est affaire djihadiste yi war a jógee Mali, yi war a jógee feneen, mooy loolu. Mais il a oublié fi mu que fi mu taxaw daf ko war a sécuriser. Donc loolu moo indi tey affaire insécurité. Donc ce qu'il y a lieu de faire mooy il faut que mu renforcer la capacité de frappe de la police et sa capacité d'action. Alors deuxièmement, dafa war a renforcer les moyens de la police, c'est-à-dire que bu augmenter les commissariats, augmenter les véhicules, mu créer des brigades d'intervention rapide et des brigades de nuit yoo xam ne da ngay téléphoner, yoo xam ne dañuy nekk fenn, par exemple dañuy taxaw booru Caaroy, yor seen torque wóor gi, nga xam ne gars yi dañuy xam seen numéro, wala mu am benn centrale boo xam ne mu jox ñu ne arrêt, ñu mën a daw dem directement foofu. Loolu moom mooy problème bi. Et puis ñu fexe aussi identifier la capacité, nga am une capacité d'identifier la circulation des personnes. C'est-à-dire en France soo demee dafa am ay mbedd, dafa am ay vidéosurveillance. À un moment donné, vous pouvez le faire ici. La police loolu yàgg na depuis quelque temps. C'est-à-dire Day war a am ay vidéosurveillance dans les rues, day war a am vidéosurveillance dans les magasins, mais état bu ko dugal loxoom.
Am na yu ci nekk déjà.
C'est-à-dire que loolu dañu war a wàññi, dindi taxi yi, dindi yëpp, pour que les Sénégalais yi mën a équipé wu.
Boo tey jii lan moo waral tey recrudescence délinquance yi?
Non, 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 li ko waral mooy la pauvreté dafa gën a yokk. Waaw, parce que Abdoulaye Wade dafa indi woon dugal ci indi nit ñi, dafa indi woon benn élan de développement boo xam ne gars yi kenn ku nekk yaa ngi woon kër kër yi pour am dara. Mais comme booy yi léegi buntu bu ñu fëgg buntu ba tëju, mais à ce moment là ñoom te duggoon nañ ci élan boobu ba xale yi dañu bëggoon ay moto, alors ñi bugg ay oto, ah, ñii di takki jabar, ñii di wut lu neex, ñii di bugg a jàngi, léegi mënatuñ ko am. Donc ñu bëri dañuy déchanter à l'école. Donc la déperdition au niveau universitaire et au niveau secondaire dafa gën a yokku. Donc on a sur le ci biir réew mi ay nit ñoo xam ne bu seen bëgg-bëgg liñ leen jàngal ci bëgg-bëgg amul ak li ñu am. Donc dañuy mujj di sàcc, dañuy mujj di def ay le petit larbin. Ensuite, deuxièmement, pauvreté dafa yokk. Comme nit ñi dañoo gën a pauvre, bëgg-bëgg yi gën a bari, mais il faut que lii yokku, c'est ça. Ensuite dañu war a augmenter la capacité police.
Est-ce que plan d'urgence bi mu wax national bi ak mise à profit les agences privées de sécurité, loolu yëpp mën na tax délinquance yi wàññi?
Non, da koy boole ak développement économique. C'est-à-dire que s'il n'y a pas de création de richesse, il ne peut pas y avoir alors d'emploi. Bu emploi amul, la satisfaction des besoins du mën a am. Donc dafa am loo xam ne dafa ànd nekk benn. Fi mu toll, li mu waroon a góorgóorlu mooy ce que Trump est en train de faire en demandant aux entreprises américaines de venir aux États-Unis. Alors en seet entreprise yu dee en Pennsylvanie ak yooyu mu dekkal leen. Mais voilà, il faut que ñu woote, ñu xool chinois yi wala français yi wala Union européenne wala États-Unis, ñan ñoo mën a indi ay usines. Moo tax zone franche bi am waa dañoo échoué ñoom parti socialiste amoon na amul zone franche. Lu mel noonu dañu war a ñëw xool à l'intérieur du pays, ñu créer ay zones yoo xam ne dafay ñëw genre zone franche. Am na Amérique, am na yeneen dëkk yi. Ah, soo demee ci zone yu am na ay zones yu mel noonu. Donc voilà, je crois que loolu dañu war a wut ay plateforme. Man loolu laa yaakaar ne suñ ko defee, nga xam ne Casamance day mën a am usine yoo xam ne dafay nal fruits yi, da ko defar ba mu rafet, ba mu jekk, ba nga xam ne koo gis xam ne kii bouteille jus de fruit, jus de fruit pur de Casamance. Alors nga man ko. Soo demee Kédougou également, yañ fa am ñu mën fa defar loo xam ne mën nañu ko fara usine ba nekk fa.
Ah, ñu fexeel ba yombal ko ñooñu. Et puis Macky dafa war a discuter ak le patronat sénégalais, parce que le patronat sénégalais, alors, ay dig la ñuy dundee. Mais je crois que war nañu xool réew mi ni mu toll ni, naka lañ leen ciy génnee. C'est-à-dire que war nañu indi, war nañu capacité le sénégalais moyen. C'est-à-dire que sénégalais bi nga xam ne yow yaa ngi bëgg a jóg kër kër yi, war nañ la mën a may doole boo xam ne yow moom nga am dara.
Nga am sa revenu.
Nga am sa revenu.
Defe naa ne émission bi ñi ngi may def signe que ne jeex na. Monsieur le ministre Farba Senghor, xanaa ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, ngeen bàyyi leen ak seen yaakaar ne président de la République, président Abdoulaye Wade, dina leen wuyu.
Waaw, je crois que man daal li may woote rek moom benn la. Adduna bi waxtaan a ko yore. Omar Sarr warta tëx gumba mu dafa war a waxtaan ak nit ñi, nit ñi seet ndax liñ koy wax dëgg la wala du dëgg. Su fekkee ne ñun li ñuy wax du dëgg.